Daaru Mbàkke Couture, Sëñ Seexuna Jaañ nekk ci yoonu marché Ngiraneen bi di ñaw lu mucc ayib. Dem leen ngeen seeti ko, mu ñawal leen lu mucc ayib. Waa Xelkom métallique, waa kër Sëñ Saliou, Sëñ Basiru Ñing nekk ci rotu Daaru Rahman, en face miir bi, koñ bu mujj ba. Loolu fa demee dina leen liggéey lépp loon bëgg ci wàllum weñ, moo xam porte la, grille, escalier wala armignon. Dem leen ngeen seeti ko wala ngeen jokkoo ak moom ci numéro téléphone yi ngeen gis ci affiche bi. Ñoo leen di may seen émission naafila bis bi. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي والآل. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wasid balaa'i. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a matale waaye gën a jotale, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen saare bu baax a baax te di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci weeru màgg wu tedd wi ñu ne, muy shahru ramadan al mubarak, di weer woo xam ne mooy weer wi gën a màgg ci weer yi, waaye téere bi gën a màgg ci téere it ci biir weer yi la wàccoon, muy alxuraanul karim. Waaye guddi yi gën junni weer it ci biir weer yi la ne, muy laylatul xadr, di weer woo xam ne suñu borom dégg na ci loo xam ne ëpp na ci jullit mu ñëw ba dem, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko daan na ko wax, nee na ki nga xam ne daal moom laa xamut nu ma koy def daal, mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem te raxasul ay bakkaaram. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax weer la woo xam ne kat li nga daan def ci yenn weer yi ñu la cay fay fukk, ndax man jaa bil xasanati falahu asru amsaaliha. Ndax suñu borom kat boo defee benn bu baax mu fay la fukk, weer yi nag boo ci defee benn bu baax suñu borom da koy ful, da koy yokk. Kon weer la woo xam nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, di saar mboolem mbokku jullit yépp, di jiital ci nuyoo bi saar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullahu taala wa raah, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te guddal aw fanam, bali mu naa lépp suñu borom defal ko aw fan gudd lool ak wér gum ko liggéeyee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ko ñaanal mbokkam yi mbokkal réew mi yépp, mboolem xalif général yi ne ci biir réew mi yépp ñoo leen koy ñaanal suñu borom yàggal leen fi ñoom it. Di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm, waaye def ko ci àdduna bi yépp bi barke Cheikh Khadim. Seen mbokkum taalibe la, seen dongo Cheikhouna Kandji, di ñëwaat ak yéen rek ci seen naafila ak weeru koor yi nga xam ne ñoo ngi koy jële ci téere bu mu ñuy wax Xuratul Ayni bu Sëriñ Souhaïbou, di téere boo xam ne ni ma ko waxee woon rek, mboolem ki ab jullit war ngaa am téere bi, war ngaa fexe fàggu téere bi denc ko, ndax téere bi yemul ci ay naafila rek, yemul ci salaatu ala nabi rek, waaye lu jëm ci wàllum yaram sax, luy faj aw yaram sax mu ngi ci biir téere bi. Kon téere bi bàyyiwul dara. Kon ñoo ngi sàkku ci mboolem mbokk yi ku ko mën a fàggu nga fàggu ko denc ko, ndax téere la bu am solo, ndax Sëriñ Souhaïbou kat ñu ngi ko taalif ci làkk wolof. Kon ku ko mën a fàggu daal na nga ko fàggu. Kon ñëw ak yéen ci seen naafila ak guddik juróom benneel. Naafila ak guddik juróom benneel gi nag, Sëriñ Souhaïbou nee na képp ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ñu ne faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar, nee na ku ko def de mel na ni ku julli ca maqaama Ibrahim 1000 rakka, mel na ni it ku julli ca jàkkay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, waaye leel junni ñu xiif. Nee na te bu ñaaneet dees na ko nangu. Nee na mel na it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp.
Te bu faatoo it ñu boole ko ca ña dee ca jihaad, te dees na ko musal ci mititu dee, te bàmmeelam it dees na ko ko defal mu bokk ca dëri àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi. Waaw, buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi, di xeeñ gët ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te dees ko xisaab, te ca mbooloom yonente lay bokk bu ëllëgee incha allahu taala. Kon naafila gu am solo la, ñu baamuwaat ko. Sëriñ Souhaïbou nee na guddi juróom benneel ga nee na ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad 10 yoon, nee na dana mel ni ku julli ca maqaama Ibrahim 1000 rakka, julli ca jàkkay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, leel 1000 nit ñu xiif, te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp, te bu faatoo it ñu boole ko ca ña dee ca jihaad, te des na ko musal ci mititu dee, te bàmmeelam it dees na ko ko defal mu bokk ca dëri àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi, di xeeñ gët ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te dees ko xisaab, te ca mboolem yonente yi lay bokk bu ëllëgee incha allahu taala. Muy ñaari rakka di julli gu gàtt lool, waaye goo xam ne gu bari ay njariñ la, ndax koor kat baax na lool, waaye nag naafile it mënta ñàkk. Ñu bare bari ci sama classe gi dañuy jàpp ne bu ñu xasee woor rek ba ngoon moom daanaka naafile daal duñ ko boole ci seen programme, te it lu ci mënta ñàkk la, ndax woor kat du bàyyi lekk bàyyi naan rek, waaye boo wooree sa cër yëpp war naa woor, waaye bu guddee it war ngaa jéem a taxawee guddi gi, ndax weer la boo xam ne kat bu ñëwee bala moo ñëwaat déwén, ndax at mu ne benn yoon la ci ñëw ci 12 weer yi. Te it dund gi gàtt na gàtt boo xam ne xamuñu ba xam ndax danañu fekkaatam déet, ndax naka ni daaw kat am nañu fekkoon ñoo xam ne fii may wax ak yéen ñoo nga ca biir suuf tëdd, te it gënuñu leen. Waaw, te it gënuñu leen, te it xamuñu ba xam ndax danañuy fekkaatam déet. Kon nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax, di ñaanal suñu borom ñi nga xam ne ñoo jiitu ji, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, yal na Yàlla yóbbu leen ci àjjana yi gën kawe, Yàlla bu leen Yàlla topp dara. Waaye ñi nga xam ne ñoo tëdd wéradi it, yal na Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xam ne suñu borom da leen teg ay nattu it, yal na Yàlla woyofal nattu ya ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu saar baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci site internet bi ñuy wax Kawsara Fall TV, di ñaanal mbokk mi nga xam ne moo ko taxawal di Sëriñ Fallu Kanji, suñu borom defal ko tawfiq, defal ko taysiir, ba lim ci yéene lépp suñu borom defal ko lu kawe njortam. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Daaru Mbàkke Couture, Xelcom Métallique, waa kër Sëñ Saliou ñoo leen doon may seen émission naafila bés bi.